Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, bu ngeen xoolee seen montre kon 10 heures jot na ba tekk 53 simili.
Alkitab di jotaayu diine bu ñu bëri di teewlu aljuma ju jot ci rajo Sud FM. Oustaz Alioune Sall, Mbacke Sylla ak oustaz Alioune Mbaye di sekk waxtaan ci kilifteefu Maodo Faye mi jiite desk diine ci rajo Sud FM.
Oustaz Mbacke Sylla benn xarit la, benn bawal bawal la, benn mbokk la mu jóge ca Jurbel fekk sunu Dakar te nekkoon ca Jurbel daan déglu émission yi nii te nekk foofu. Yàlla womat ko ba mu ñëw ci sunu biir, bokk ci sunu njaboot, di jàpp ci liggéey bi, am ci solo lool. Oustaz Alioune Mbaye moom tam mu ngi jóge Taset ñëw fi mook Oustaz Momar Seck. Rajo bi ne ma danoo bëggoon nga wan leen ci liggéey bi dara. Ma wan leen ci liggéey bi dara ba wóolu leen yóbbu ci micro, yóbbu leen ca. Ñu ne ma léegi tànn ci kenn, ma ne non, du ma tànn kenn, ñaari ñëpp laay jël. Ñu ne ah léegi nu ñuy def? Ma ne ni ñuy def kay yéen a koy seet. Bi ñu waxtaanee ci ka fi nekkoon directeur jamono jooju ne ma man kat mënumaa fay ñaar. Ma ne ko li ngay fay ñaar ñi jox ma ko mu séddale leen ko, moo ma gënal ma tànn ci kenn di bàyyi ko ca des.
Barakallahu, jërëjëf yaa oustaz, macha allah, sunu mbokk yu baax yooyu. Kon nag xam naa ñu kon ci laaj bi.
Waaw.
Laaj bi ñu daaneel sànq. Bartikan na yeeg jël na yeeg xesan na yeeg.
Waaw.
Maanaam noonu taw kii yi nga xam ne moom la jeexal.
Waaw.
Mel ni kuy giñe kawaat moom seytaan.
Alioune Sall ci boppam ñoom dañoo daf leen a xëcc ci rythme am, dafa fexe ba boole leen ci manière bi nga xamee ne moom la interpréter alxuraan. Souvent damay faral di wax ne le Coran, alxuraan dañ ko war interpréter en fonction du temps et du milieu. Alioune Sall nag nu mu xamee jamono dafa fexe ba yóbbaale leen ci ñu soppi doxalin boo xam ne bii seen complicité léegi day daal di nekk benn. Parce que xam nga naturellement, xam nga Mbacke Sylla nit la koo xam ne kii ku mën a kaf la nag, moom noonu la ko yàlla bindee. Alioune Mbaye également dafa nekk koo xam dafa woyof. Léegi nag ñetti jikko yooyu te Alioune Sall comme moom moo leen féete kii kilifa, da leen di daal di wàll jikko jooju la. Man loolu laa ko gisee.
Jàngale dafa ñàng, xam-xam ñàng, nit ñàng. Boo ci dollee sab ñàng yëfi day yàqu. Moo tax ñu di ko wàcce ci humeur yooyu, ree yeeg kaf yeeg ñoom seen yooyu, ndax ñàng-ñàng yooyu ñu mën ci pikiir dara ba nit ñi ñeme li ñuy wax. Loolu mooy secret bi.
L'islam du lu ñuy ñëw rek wax ko rek nii pour dem, parce que ki lay déglu aussi dafa am cër bu muy bàyyi wàlla ci ñii wax ñooy ñan ak nan la ñuy gisee, ndax loolu lay gën a attirer également ki nga xam ne moo di déglukat bi. Beneen bi ci tegu tamit mooy ab xame daf cee doxaale, ndax itam Oustaz Alioune Sall ba mu xamante Oustaz Alioune Mbaye yàgg na trop trop trop. Mbacke Sylla mi ngi woon Diourbel, bi mu ñëwee itam xamante ak Alioune Mbaye, xamante boobu nag itam yàlla dogal ñu bokk rajo boo xam ne bii dafa am cohésion muy Sud FM, daf leen gën a boole. Et que moo tax ñaare boole googu mu leen boole nag te ñu xam ne ci jàppalante googu d'ailleurs noonu la ko yàlla bëggee tamit. Loolu nag la ñu réussir bi nga xamee ne léegi doo xam kii wala kële, bu kii waxee aaya bi kii firi ki, parce que man doon naa ko def ak Alioune Sall bu yàgg Albidaaya, maa ko njëkkoon a démarré ak moom. Après bi ma nekkee télé nag laa ko bàyyi Oustaz Alioune Mbaye far Mbacke Sylla ñëw ci.
Nan la ànd bi tàmbalee nag ba jokkalante bi di jéggi waaxu Sénégal? Mbacke Sylla di ko mujj dugg ci émission bi di ñu fàttali ndorteel bi.
Man dama daan ñëw di leen jàppale léeg-léeg ci question yi ak yi nga xamante ne mooy ñëw ci laaji alxuraan, di ko ci jàppale Oustaz Alioune Mbaye. Noonu daal lañ demee ba mu yàgg ñu far ma boole ci émission boobu, ma ñëw di leen ci jàppale, waaye man na maa wax ne daanaka loolu rek moo formé ànd bi.
Émission bi mag Hadj Malick Maodo ñoo ko doon def, lu ko jiitu man la woon ak Pape Joxaane. Léegi nag bi ñëwee ñoom ñu ànd ko ñun ñi di ko mat ba mu agsi fi mu agsi tey. Ñu ngi ko tàmbali woon fële ci biir Dakar, immeuble Fahad.
Maodo Faye moo ko tàmbali woon ak oustaz ba yàgg suñu beneen animateur bu ñuy wax Amis, ñu ci dëkk Moustapha Ngom, produire leen. Affaire bi commencé yaatu. Bi mu yaatoo nag Maodo dema dem ba liggéeyam bareetu ko ak responsable jëm ci rédaction bi ak yu bare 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 tombé met maa ngi ci rajo bi, may ndaw ñëw di ko téyel di ko téyel di ko téyel ba Maodo yàgg Maodo ni ma daal mën ngaa far continuer ndax sa diggante ak oustaz yaatu na te nit ñi ñu ngi leen di apprécier, rafet na. Noonu laa continuer di continuer di continuer. Booba temps Mbàkke boo ñëwagul ci ni mu ko waxee, daan ñëw fii ñu invité ko mu toog nii sees bi ma toog laa daan toog, Mbàkke toog sees bi. Maa ngi fàttaliku jour bi mu jëkki ñëw, oustaz ni ma dañoo am suñu gan, naan ko présenté mu nuyoo. Mu présenté ko bari, ma ne kon nag Mbàkke xëccal micro bi nga nuyoo. Mu nuyoo, kooku mi ngi mel ne tey ci man.
Wax dëgg Yàlla, moom tam muy lu mu bëgg wane ci pastéefam, ndax xam na li mu bëgg, xam na ni mu koy wute, moo ko indi fii tey, tabaarakalla, ñëpp naw ko.
Maodo Faye di ki jiite desk religion bu rajo Sud FM nag di ñu xamal ni waxtaan bi du lu ñuy waajal. Moo xam Mbàkke Sylla wala oustaz Alioune Mbaye, kenn ci ñoom du waajal bile jataay yi.
Man maay chef de desk religieux bi, mais bi nga xamee ne nommé nañ ma ko également tamit, dama bàyyiwaat lépp joxaat leen ko. Du ma ci doo ma gis, bañ naa ko sax, man du ma genre nit boo xam ne damay contrôler fi wala yu demee noonu. Léegi-léegi rek kilifa gi bàyyi mar ne ma nangam ak nangam loo ci xam, comme lii daw léegi 18 heures bu Abdou Aziz Kébé di ko rek boobu waxtaan naa ci ak man ne ma loo ci xam, ma jox ko, ma bind proposé ko, mu dem jàllale, te loolu rafet na. Mais bu dee ci desk religieux bi, parce que tellement mbir bi day nekk sa deret ba nga xamee ne yow dootul nekkati loo xam ne lii lu bees la, mais nekk ñu ne kaay kii kaay def lii, kii def lii, dañu ñëw naturellement dajaloo. Après ñu ñëw kii essayé al Mbacke Sylla dugg, parce que Mbacke Sylla am na benn émission sax bu muy def nii fajar geeg yu demee noonu, mu après mu ñëw mu jàll.
Lu naturel la, du ñu préparé, ñun du ñu préparé suñu émission nuk. Wax naa la sànq bi nga may laaj suma diggante ak oustaz, ne la Yàlla dafa def am fréquence oustaz toll ci ni muy communiquer ak nit ñi, Yàlla boole ñu ci ak moom, ñu itam ñu roy ko ci loolu. Loolu moo dem ba jur ñun bu ñu dee def émission, man mi nga xam ne maay indi thème yi, xëy na peut-être bu xalaatee man lay doon, man maay xalaat ca kër ga, man du ma fi fanaan jeudi, oustaz moo fi fanaan ak Mbacke Sylla, ñoom ñoo fi fanaan, mais man maay ñëw fekk si leen indi thème, du may xool actualité bi, te du ma ñëw naan oustaz loo xam ci nangam wala oustaz loo gis ci nangam ak nangam, tey nangam laa bëggoon wax. Non, non, dama ñëw rek nuyoon tam. Yenn saa yi sax comme man mën naa yéex a ñëw dikk fekk oustaz commencé nuyoo, bu ma passé salaamaaleykum, mu waaleykum salaam, ma ñëw takk sama casque. Mbàkke tam léeg-léeg ma jiitu ko fi, mu ñëw takk casque am, mais ci antenne bi, ci nuyoo bi, foofu la ñuy waxtaane.
Duñ wax ne war nañoo waxtaane thème bi, duñ wax ne nii lañ koy waxtaane, duñ wax ne lii lañ koy kiyee, waaye ànd bu yàgg, ay nit buñ koy def dañuy dem ba mu yàgg dañuy déggoo. Kenn ku nekk xam na ruq boo xam ne bu fa duggee xam na moroomam ban réaction la ciy am. Léeg-léeg nag loolu mooy feeñ ci biir émission bi. Oustaz Alioune Mbaye souvent bu xëysee moom lañ bàyyi rek, buñ nuyoo ba pare moom mooy xool lu nekk ci xelam rek mu daal di wax loolu sujet boobu ñu bokk waxtaan ci. Duñ ko wax ne ko Mbaye nangam la ñuy waxtaane tey wala nangam la ñuy waxtaane suba. Moom sax li ci ëpp day tardé, du ñëw heure, day tardé toujours, dañ koy xaar, danañ teg générique bi ba oustaz nuyoo bay bëgg a pare, ma di ko woo téléphone, mu ne maa ngi ci escalier yi door a daw yéeg. Xam nga kooku mënatoo briefing sax wala ngeen di waxtaane dara. Boobaa li mu indi rek loolu la ñuy waxtaane, day gën a simple.
Déggoo ak minel dox seen biir, xaritoo juddu, ànd bi di dem ba romb liggéey bi.
Bi mu ñëwee fii man la fi def kilifa.
Kan?
Sëñ Mbàkke Sylla du def lenn lu ma tàgguwul. Jurbel gii bu fay dem dafa naan damaa bëgg dem Jurbel tey, su ma ne ko xaaral ba suba, day xaar ba suba. Ku ma soxla ci conférence, numéro am lay joxe. Ku ma soxla ci audience, numéro am lay joxe. Ku may gisanteel ci réew mi it dama naan ko kaa ñu dem. Bu dee ci sëriñ si it fu man di nekk, ca Tiwaawan, ca Tuubaa, ca feneen, ca Njaasaan, dama naan ko kaa ñu dem. Bu amul lu ko téq lool. Conférence ma am ci biir réew mi it su may dem naan ko acca toog kaa ñu dem, mu teg sama wet ma dawal ñu dem. Kon suñu diggante romb na rajo bi.
Oustaz Alioune Sall ñu ngi séq lislaam, séq ak bokk, séq liggéeyukaay, ba pare nag tolloo, maanaam bokk ñun ñu koy roy ci ay fréquence am, nu muy communiquer ak nit ñi. Waaye daal li ëpp solo ci li ñu séq mooy diine ji. Dafa am waar wu nu Yàlla boole, ñu béy suñu waar, Yàlla boole nañu ci ak moom. Yàlla jubale ñu nag lool nag, wax dëgg Yàlla déggale ñu lool. Mbàkke Sylla itam ñëw vraiment doole ko ci. Mbàkke dafa ñëw vraiment xoromal la cin li ba mu gën a saf, ndax ñun ñaar ñoo fi nekkoon maak oustaz plus de 10, 12 ans. Mbàkke door a ñëw. Fi Mbàkke ñëw itam, wax dëgg Yàlla, yokk ci mbir mi, am na innovation xorom soo xam ne ci émission bi tax na tey mu àgg fu nekk.
Man personnellement sax jàpp ma ne maa ngi ciy apporté lu am solo, donte nag léeg-léeg nit ñi wax ne émission bi yaa ngi ciy apporté dara, waaye su ma absenté, donte damay absenté bëriwut, ba di ko déglu, damay yaakaar ne ma toog déglu bàyyi ñoom ñaar ñu def ko ci lay gën a neexe. Léeg-léeg sax ma wax leen ko ne leen émission bi damaa yaakaar ne buñ toogoon bàyyi yéen ñaar ngeen koy def, ma bokk ci auditeurs yi, te man ma seere sama yeneen émission yi, ci lay gën a neexe. Waaye dañuy gis ne ñoom man mënumaa ñàkk ci biir émission bi. Loolu nag auditeurs yi ñoo ci def seen njàngat, ndax léeg-léeg nit ki li muy dund day feeñ ci ay waxam, at yi mu am itam mën naa feeñ ci communication am. Te penc mi dafa bari ñoo xam ne ñoo ko dëkkee ci ñu ñuy déglu. Ndaw ñi dañoo bëgg diine lool léegi.
Léeg-léeg ñu toll foo xam ne ci wàllu wax, ñoom bu ñuy misaal wala ñuy wax, wax ji mën naa tiim génération bu mujj bi bi ma maaseel man. Léeg-léeg question bi may dugal wala analyse bi ma ciy def, muy sama contribution, daf koy jegee si maanaam ndaw ñooñu bañ mel ne dañuy gis seen bopp ci biir liggéey bi. Loolu daal seetlu naa ne bu dee luñ ci apporté loolu la.
Alioune Mbaye di fàttaleku duggub Mbàkke Sylla ci biir rajo Sud FM. Sylla ak Mbaye di ay kàll.
Alioune Mbaye, Mbaye la sant, man ma sant Silla, te Silla ak Mbaye ay kal lañ. Léegi nag loolu moom aaday réew mi la, kal googu da cee feeñ. Beneen bi ci des itam, Oustaz Alioune Sall doon nit koo xam ne itam nit ku oyof la, te man tam noonu la ma Yàlla binde, maanaam ci communication su may wax doonul loo xamante ne dama koy yenu lool, te du ma bëgg mu metti ci ñi koy dégg. Moo tax li ci ëpp damay bëgg di kaf, damay bëgg ñuy reetaan, waaye nag di profité di ci jàllale waale message bi. Moo tax daal xam naa ne bu ma la ko doon wax dama naan la lu ñëwal boppam naturellement la, waaye doonul loo xam ne luñ casting la.
Ab ànd li koy defar lii rek la: ku ne dëggu, ku ne bëgg sa morom. Buñ dëggoo ci ànd bi rek, ku ne bëgg sa morom rek, ñu mën a ànd ñun ñëpp. Loolu nu boole ñu daje ci antenne bi, daje ci Sud FM, daje ci studio bi, continuer loolu. Nga xam ne koo ci fekk rek la ne ca morom ja moo ne ca kële. Loolu mooy secret sunu ànd.
Oustaz Sall sunu mag la, sunu lépp la, sunu njaboot yëpp xamante nañ moom, xam ne suma njaboot dana ñëw sama kër. Doom yi ma am yëpp di tudd Oustaz daf daan ñëw, événement yi ma daan am yëpp Oustaz daf daan ñëw. Waaw, Mbàkke itam noonu, wax Yàlla moom wàññiwul ci dara.
Liy dugg ci waxtaan bi te bokk ci bu ñu génnee dindi ko. Wute gis-gis mënta ñàkk diggante Oustaz Alioune Sall, Alioune Mbaye ak Mbacke Sylla. Magel bi dox seen diggante feeñul ci jotaayu jàngalekat yi ñu doon.
Liñ ciy def lépp lu koy yokk la, ndax luñ ci xam ne da koy wàññi rek buñ génnee waxtaan ci. Loo ci xam ne dugg na ci biir te bokk ci rek buñ génnee waxtaan ci. Waaye penc mi dañu soxla yooyu, ndax fasu geeg këj geeg mer meeg ñoom seen stress yeeg ñoom seen yooyu, li koy dindi lu mel nii rek lay doon.
Mais léeg-léeg ngeen wuute gis-gis ci benn mbir.
Waaw, buñ ko gisee nun ñett dong nooy dugg suñu ruq waxtaan ci ñëw toog, parce que su boobaa doon waxtaan penc, ndax day nekk lu yàq su boobaa. Te professionnalisme laajul ñu ne ci antenne bi di wax yeneen, li muy laaj rek mooy ñu dugg suñu ruq waxtaan daal di juba dem.
Dafa am benn bayit bu maam El Hadj Malick wax, mu ni minal adab tarkul adab. Soo amee dara ba xam ko rek commencé ko yàq. Maanaam jamono boo taxawee ci seetu bi, maanaam boo jamono bu leen da ngaa rafet, tax nga dem seetu bi xool daal ni gars yi wax nañ dëgg ah, te yaa ngi commencé ñaaw, parce que léegi loo defati sóoraale ci sa taar. Jamono bu ne am nga xam-xam, nga déglu sa bopp ni mais yow man du mën a yaa ngi commencé yàq. Moo tax ñun bu ñu nit ñi dee wax sax naan vraiment affaire bii ñoo yéen a ngi fii toj yéen a nangam nangam, loolu bu dee ku mel ne man moom day dugg fi rek génn fee, parce que dama jàpp ni kon soññ la tàmbalee guma, ndax waaw góor suba teel la, tant que retraité wuñu bàyyi wuñu njuum te mën na.
Nit du nattal boppam, ndax ku nattal sa bopp rek jox loo jox lu war te jox. Moo tax nit ñi lañuy bàyyi ñoom ñoo koy natt. Moo tax nun duñ xam ba xam yenn succès am na comme déet, dañuy def rek di joxe. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, bu ngeen xoolee seen montre kon 10 heures jot na ba tekk 53 simili.